Fa ayna safiyullahi wa ruuxu ruuxuhu wa afdalu ufaddilu Taaha alhaashimiyi taamuda wa ad'uuka xayran rusli sayyida xalqihi alayka salaatullahi afdalu man hada alayka salaatullahi thumma salaamu salaatu wa taslimun yaquudaani lil huda alayka salaatullahi thumma salaamu uhibbuka shaxsan qabla an tujzila nada bika wala wahnan qad ariqtu li dikrihi wa qad naama jaaraati wa qad naama jaaraati wa xubbi tawaqada usaamiruhu layli wa qad xaala duunahu mahaamihu atwi fadfadan summa fadfada atiiru bihi minhu lahu mutaranniman sarayna wa najmun qad adaa fa musbada bi ruuxi la ruuxi wa jismi wa laytani bi jismi fi duuri ataytu muhammada. Uwaajihu Taaha alhaashimiyi bi baytihi uballighu taslima qawmi ula hada anaalu maraami fawqa ma kuntu aamilan ida tirtu lilhaadi alladi kulla arshada alayka salaatu llahi thumma salaamu litaqbala bunyaani wa tubqihi masjida alayka salaatu llahi thumma salaamu litarfa'a man yu'li binaahu wa tus'ida wa yaawi lahu kullu almasajidi waxmihi min almuhdathaati suudi lizzuxri sarmada wa yajma'u fihi alxayra walilma wattaqa ila abadi alabadi lam yalqa malhada yasiru bina naxwa altaqaddumi daiman bidinin wa dunyan baahiri sirri mufrada alayka salaatu llahi wa salaamu madinatu tabqa maqila al amni walhuda alayka salaatu llahi wa salaamu wa alin wa sahbin kulluhum liya muqtada jaza allahu rabbu nnaasi xayran muhammada. Waaye nee na yàlla na Yàlla fay Yàlla mi nga xam ne mooy borom mi nit ñi, yàlla na Yàlla fay Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam xiw ni Yàlla fayal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xiw. Bàyyi na waaye layta sha'ri ellente woon ma xam maa arumu li ahmada, man lan laay utal ahmada, xaw ma sax man lan laay utal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ku xam lépp nga koy jox. Li mu waxoon mooy ne kuy jox ku xam joxoo ko da nga koy ñaan, comme ni Baye jàngale boo miskin bu ñëw ci ab richesse di ko jox dara joxu ko, waaye duy mbuus la. Ki gën ci mbindeef Yàlla yi fa afdalu xalqillaahi, gën ci mbindeef Yàlla yi turan mboole seen Muhammadan mooy Muhammad. Mbindeef Yàlla yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën. Kooku bokk ci ñi werante naan ndax yonent bi wax na ne bu leen ma gënalee ci Yunus bunu Matta, bokk ci ñi wax ne ndax malaaka yi ñoo gën ak mboolee mi mbindeef Yàlla yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko Yàlla waxee nag wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, aalam képp ku dul Yàlla rek bokk nga ci, te képp ku dul Yàlla rek yonent bi mooy yërmaane ja Yàlla mooy moo la gën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ana sayyidul qawmi yawmal qiyamati, yawmal qiyamati kenn absenté wul, ñëpp a ngi fa, te moom mooy man maay sangi gaa ñëpp foofu. Wa akramuhum nafsan, moo gën a teey ci ñoom bakkan. Waxoon na ne maa leen gën a xam Yàlla te maa leen gën a ragal Yàlla. Wa sihran, moo gën a teey ci goroxante, ndax ku nga xam ne dafa wax ne bépp goroxante ak bépp askan dana dagg ba mu des sama bos. Wa maxtida, ak cosaan moo gën a tedd cosaan ci ñëpp. Wa ahsanuhum xalqan, moo gën a rafet ñëpp ci bind. Wa ahsanu minka lam tara qattu ayni wa ajmalu minka lam talidu nisaau xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaau. Moo gën a rafet ñëpp bind, waaye moo wa xulqan moo gën a rafet ñëpp jikko. Bind bu rafetoon te jikko rafetut, bu borom jëfee rek nga ne cam. Wa iza raaytahum tu'jibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasma li qawlihim ka annahum xushubun musannada. Loolu mooy yoo xam ne bind bu jub, bu dëgër, bu rafet, waaye bu waxee mu ñaaw, bu jëfee mu ñaaw. Moo tax ku am bind bu mën a nekk rek soxla nga jikko bu rafet. Bàyyi mu ne ñaari nit dañoo ñëwoon ci benn wàllu Yàlla pour mu waat leen, benn sëriñ. Kenn ki fa ñaaw ba ëpp, kenn ki rafet ba ëpp. Sëriñ bi wéet ak ñaaw ki ba ëpp, ne ko gis nga yow sa ñaaw bi, yow Yàlla fa def nga ñaaw xalam neen, fexeel ba bul def lu ñaaw di ko ci yokk muy gën a ñaaw. Bu defee lu rafet ñaawaayam boobu dana dem boobu ko gis dootoo gis ñaawaayam bi, ndax boo gisee rek jëf yu baax yi mooy feeñ ci sa kanam.
Ku rafet ki tim mu ne ko yow nag gis nga ni la Yàlla mel ni nga rafet, fexeel nag bu bul def laara lu ñaaw di ko yàq. Kon kay jikko ju rafet daal ñëpp moom lañ soxla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag moo ko gën a rafet la ñëpp. Wa mantiqan, moo gën a rafet ñëpp wax, ndax koo xam ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, xam nga ne kooku waxam moo gën a rafet ñëpp wax, ndax du saaga, du xaste, kooku gën a rafet ñëpp wax. Wa akramuhum qawman, moo gën a tedd ñëpp aw nit. Xiyaarun min xiyaarin min xiyaar. Wa anda, moo gën a tabe. Wa ajwada, ba tey moo gën a tabe, moo gën a dàq, moo dàq maye ñëpp, moo gën a tabe ñëpp. Ki nga xam ne ay noonam la doon may ay 500 gëlëm, te boobu noon lañ, kooku kenn gënu koo tabe. Am na ñoo xam ne dara dugalu leen ci lislaam lu may tabak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na ñoo xam ne dara dugalu leen ci lislaam lu may jëmmam ji. Bañ ko gisee, Abdullah ibn Salaam, ba mu gisee yonent bi rek def ne: haada al wajhu laysa bi wajhi kazzabin, xarxanam bi du xarxanami fenkat. Kon xarxanam yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam jubal na ko. Daf ne woon dama koy laaj ay laaj, bu ko tontoo ma dugg ci lislaam. Ba mu ko gisee ne soxlawu ma laaj. Wa atharu xalqillaahi jisman, moo gën a laab ci mbindeefi Yàlla yi yaram. Wa malbasan, moo gën a laab mbalaan, ndax diyaale Yàlla ci mbooleem xaalam yi la ko doon def, te gis ne laab rek moo xeeyoog diyaale Yàlla, te mbooleem xaalam yi ci la daan diyaale Yàlla. Wa atyabuhum xayyan, moo gën a teey ci nit ñi ci dundu, wa maytan, ak ci dee. Moo tax ba mu deexee, Seydina Abubakrin radiallahu anhu dafa ñëw ba tiim ko ne ko: tibta xayyan wa mayitan, teey nga ci dundu, teey ci dee. Wa afyada, moo ëpp njëriñ ci dundu ak ci dee it. Ñi xamul dara dañ jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëriñam jeex na bam tàggoog ñoom. Moo ëpp njëriñ ci dund, moo ëpp njëriñ ci dee. Wa arhamu fi dunya, moo gën a yërëme ci àddina, wal uxra, ci àllaaxira. Wa innahu, naka moom, shafiul wara, mooy aji ramm ji mbindeef yi. Wal kullu, ta mboo mbir moom ñëpp, urida, tiitloo ne lañ, lil xaw fi, ngir ragal. Fekk ñëpp a ngi tiit, ñëpp di wax ne nafsi nafsi, ba ci Adama, ba ci Nuuxun, ba ci Muusa, ba ci Isa, ba ci Isa, ba ci Muusa, ba ci Ibrahima, ñoom ñëpp ku nekk boppam doy na la keroog. Moo tax bàyyi na fa kullu bari'in qaala nafsi. Ñi nga xam ne sax ñoom mucc nañ, seen bopp rek doy na leen, sama bopp rek ñoom lañ doon wax. Wa ummati, yaqulu rasulullahi, wa yaqulu rasulullahi ummati. Fi yonent yooyu tànnee fi Yàlla yi nga xam ne ñoom ñëpp ku nekk boppam doy na ko. Li kulli imri'in yawma idin sha'nun yughnihi, ku nekk am na mbiri boppam rek doy na ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbiri ummaam lay wax moom. Yaqulu rasulullahi, yaqulu wayednu xaamidan wa muhammada. Feneen lu mu wax, yaqulu rasulullahi akrim bihi ayna. Takusaan dafa jot, ah. Yaqulu moom ummati lay wax, xaamidan di aji sant, wa muhammadan di kuñ sant. Bu nit ñi demee ba nga xam ne seen bopp rek lañ xalaat, yonent bi moom pare pour enu bàkkaati jaam yëpp, pare pour rammu jaam yëpp. Xaaji Misri mooy dafa am ku ko mas a wax ci Mauritanie ne ko daal yéen daal Cheikh Ibrahima xam naa ne baax na de, waaye fonk ngeen ko de. Mu ne ko waaw, gis nañ ñu baax ñu bëri ñoo xam ne seen ittee mooy ñoom rek nañ mucc, mucc ci safara rek lañ doon ñaan. Moom nag moom mu bëgg nit ñëpp mucc ci safara, kii baax na waaye moo kii amuñ. Wa ayna xalilullahi, bàyyi na ana Ibrahima booba kii xarit Yàlla, ayna kalimu, ana aji waxaalem ji gi Moussa, habibi man sama soppe, habibullahi kay soppe Yàlla bi.
Mu'ti kay aji jox alwara mindeef yi jëdaa may. Wa ina safiyullahi ana Isa tànne fi Yàlla. Wa ruuxu ruuxuhu tey roox ak boromam. Bàyyi na ufaddilu wa afdalu taahal haashimi wa ufaddilu nga ufaddilu taahal haashimi taamuda. Maa wax ne man maa wax ne yonent ko gën te maa ko tey wax ko ndax xam naa ne moo ko gën. Waduka xayra rusli, maa ngi lay oo xayra rusli bi maanaa yaa xayra rusli, sayida xalqihi ki nga xam ne mooy sangi mbindeefam yëpp. Alayka salaatullahi afdalu man hada, Yàlla na nekk ci yow jullig Yàlla, yow ki nga xam ne yaay gën ki jubale jëm ci Yàlla. Alayka salaatullahi wa salaamu, salaatun wa taslimun, julli ak nuyoo yoo xam ne yaquudaani danañ xommat lil huda jëm ci njub. Ñu ngi julli ci moom julli goo xam ne ñu ngi ciy jottali ko pour àgg ci njub. Njub moo gën a màgg ci karaamaay wàllu Yàlla yépp, njuba ko gën a màgg. Alayka salaatullahi wa salaamu, uhibbuka shaxsan qabla an tujzila nada. Mu ne yéen sallallahu alayhi wasallam, uhibbuka bëgg naa la, shaxsan ci jëmmu, dama laa bëgg ngir ni nga mel. Njëkk sax may xool yow li nga ma may, njëkk ngay bëril may gi, dangaa xëyoo bëgg ñu bëgg la. Bi kaw laxa wax nan qad ariqtu li zikrihi, qad ariqtu foog naa mooy xoole guddi, li zikrihi ngir fàttaliku yonent bi, bi kaw laxa ci Kawlax, wax nan ci digg guddi. Digg guddi lu tax muy wax na? Xam nga guddi bu doy bu demee ba doye di mooy ne sori na, amatu doole, mooy mu ngi waaj a jeex. Wax na mooy digg guddi, mooy mawhin, waaye ci doye di rek la jugee dem ba amatu doole rek. Waqad qaama jaar, waqad naama la bind sa téere bi, waqad qaama la bind, du qaama. Waqad naama, waqad naama te nelaw na jaaraati samay dëkkandoor, wa xubbi te mbëggeel sama tawaqada tàkk na. Maa ngi foog ci digg guddi, xaaji guddi ci Kawlax, samay dëkkaale ñi ngay nelaw te man maa ngi foog ndax suma xol baa ngi tàkk ngir mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Saamiruhu dana ma ngomlaan ak moom waxtaan ak guddi layli guddi sama, waqat xaala te mbir moom dox na duunahu walis ko li dox sama digganteeg moom nag. Maa ngi fii di ngomlaan ak moom te li dox sama digganteeg moom ay xàll la mahaamihu at wi may dagg fët fëtan àll suma fët fëtaa topp xàll. Maa ngi fii àll yu bëree ngi dox sama digganteeg yonent bi, waaye maa ngi wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La in shatta anni bil amini madaaruhu fa mashhaduhu bil qalbi laysa bi saarifi. La in azzani luqya annabi wa wisaaluhu faqad daama li tadkaaruhu wa xayaaluhu. Atiiru bihi firil na la ko nag. Maa ngi fii, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga sori lool te maa ngi wax ak moom. Atiiru damay naaw bihi ci moom, ci moom laay naawee, minu tukkee ci moom, lahu jëm ci moom. Mutaranniman may aji randamtalu, maanaam baat yooyu nga xam ne borom dem na bam fees ak moom te waxut ak kenn te force mu wax ko, te ki koy dégg du xam ndax am na benn firi, waaye ki koy wax loolu rek la mën a wax pour enneeku coono yi mbëggeel gi nga xam ne nii xam na ne du enneeku. Saray na ñi dox guddi wa najmun te mbir moom biddiw xat adaa leeral na fa musbada, maanaam bam feeñee ba léegi. Bi ruuxi maa ngi dox jëm ci moom ci sama roxo, laa ruuxi duut sama roxo, wa jismi ak sama yaram. Damay dem ci moom ak sama roxo te duut roxo ak yaram, ndax dama bëggoon a dem ci moom ak roxo ak yaram. Walaytani xellente woon ak man bi jismi ci sama yaram wi nag, fii duuri ci sama kër ataytu dikkal naa Muhammadan Muhammad. Maa ngi dem ci moom di ko ziyaare ci sama roxo, fekk boobu duur roxo ak yaram bi, may mébét mu nekk roxo ak yaram bi. Ñaata yoon la nekk roxo ak yaram gi? Xam nga bëri na lool. Baay dafa wax ci Isra wal Mi'raj ñiy werante ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa rañaan ak roxom ak yaramam. Bàyyi ne dañuy werante loolu, waaye roxo rañaan ci roxo duur sax jagleeg yonent bi, wàll yu bëri rañaanee nañ ak roxam seen roxo.
Moo tax moom mu wax ne saraytu bi ruuxi axtafi jisma ahmadin fa tamma liqaaun bayna zeyni hunaaliki. Maa rañaane sama roxo topp jëmmi ahmada, dégg nga, roxoog jëmm ji nag dajee foofu. Ma ne luy roxoog luy jëmm. Saraytu bi ruuxi axtafi jisma ahmadin, waaye amut ci moom mooy rañaan, waaye dafa wax feneen ne fa inni bihi asri wa usri bi sirrihi. Man damay rañaanee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye damay def keneen mu rañaanee ci mbootam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La dal xadratil ulya ora mutaakifa. Kon waxatuñ rek ndax keneen dana rañaanee roxo, waaye keneen sax dana rañaan loo roxoy keneen. Waajihu taal haashimiyi bi baytihi. Ellente woon ak ma ñëw rek ba àgg, maa ngi fii di wax ak moom, waaye loolu doy ma force rek ma dem ba taxaw foofu jàkkaarloog moom ca néegam ba nga xam ne fa la ne. Uballighuhu taslima qawmi ula hada. Seetal lim njëkk xalaat, dem ba àgg ci moom nag jotal ko nuyoog sama nit ñi nga xam ne moo leen jubal. Loolu mooy soxla bu njëkk bi mu wax de, dem ba àgg jotal ko nuyoo yi mbooloo mi. Anaalu maraami fawqa ma kuntu amilan, alaama may jot maraami sama càkkuteef, fawqa ma kuntu ci kaw la nga xam ne nekkoon naa amilan di ko yaakaar, boobaa nag ma am lu ëpp li ma doon bëgg. Kañ laay am loolu? Iza tirtu, ndam naaw naa, lil haadi jëm ci haadi ke yonent bi sallallahu alayhi wasallam alladi arshada jubal na al kulla képp nga xam ne mooy jubal ñëpp. Alayka salatullahi wa salaamuhu li taqbala bunyaani wa tubqihi masjida. Ne Yàlla, Yàlla na nga nangu suma tabax bii, Yàlla nga ko def muy juma. Du def na ko muy juma, xam ne kon dana kon nangu na ko. Jaam lum itteewoo bu mu jàpp ne am naa mooy mën naa ko, déedéet. Kii def mooy Yàlla, ki man mooy Yàlla. Bum la teree ñaan li nga jàpp ne da nga koo am ba pare sax, ñaanal pour am ko, ñaanal pour man ko. Alayka salaatullahi wa salaamuhu li tarfaa, Yàlla na nga yëkkati mën yuli képp ku yëkkati binaahu ak tabaxam, wa tusida, Yàlla na nga ko texeel. Wa yawi, Yàlla na tàppewu lahu ñeel ko kullul masajidi jumaa yëpp. Waxmihi, Yàlla na nga ko xaar. Waaw, wa yawi lahu kullul masajidi waxmihi, Yàlla na jumaa yëpp tàppewu jëm ci moom. Ñaata nga gis ñiy jugee ci gox yu am jumaa ñëw di julli ci jumaa bi? Loolu yëpp pour am barke. Salaatu fi zawiyati maqbulatu ala ay xaalatin. Waxmihi, Yàlla nga ko xaar min al muhdathaati ci xew-xew yi asuudiya da way ñuul, maanaam na nga xaar jumaa ji ci yi nga xam ne ay bidaa la yuy yàq diine. Sarmadan mu des li zuxri neel di ndexañteef. Wa tajmaaw, Yàlla na nga boole fii ci moom alxayra xiw, wal ilma xam-xam, wa tuqaa ak ragal Yàlla, ila abadil abadi jëm ba ci dappet dappet. Lam yalqa bum dajeeg mulxida wala malxada ak weddi. Yasiiru muy dox binaa ak ñun naxwa taqaddumi jëm ci kawe ak yëkkatiku daa iman ci dappet. Xam nga Cheikh Tidiane dafa waxoon ne salaaxul aalami bi salaaxi zawiyati. Loolu la bàyyi beesaloon ci leetar boobu mu bindoon Seyd Haadi wul Seyd, ne ko xewen ak àddina bi mu ngi ci suma xewen ak jumaa ji. Moom la ñu bëri nag ñoo xam ne déggu ñoon wax ji siiwal ne bàyyi ma wax ne bu jumaa ji pare nit ñi am xaalis. Xewen du am xaalis, xewen du am xaalis. Te Cheikh Tidiane ba waxee ne salaaxu aalami bi salaaxi zawiyati, Arab ibn Saax daf ko firi ne dañ ko doon firee ne mooy Kubaraaw yi nga xam ne ñoom ñoo ko ŋànk, waxtu bu seen xol yi jubóowee, déggoo rek, àddina bi baax. Bàyyi ne jumaa ji dox ak ñun jëm ci kawe waxtu wu nekk, bi diinin ci diine, wa duniyan ak àddina. Mën ngaa am àddina it, waaye duhut moom mooy jubluwaay bi. Baahiri sirri, muy aji xéeme ji mbóot, mufradan di luñ du luñ du di aji wéet ci melokaanam. Alayka salaatullahi wa salaamuhu. Madinatu tabqaa, Madina Yàlla na des. Daf koo def siixa lu xam ba pare ngir taxaququ wuquuci talabi. Madinatu, madina tabqa, Yàlla na des, maqilal amni, di tënkuwaayi jàmm, wal huda ak njub. Mu ne Yàlla na Medina des waxtu wu nekk di foo xam ne pour jub rek la ak jàmm. Moo tax ku soxla leneen demal defi ko feneen, ndax kuy def safaan fii ci Medina doo em ci tooñ Yàlla rek, da nga tooñ Yàlla, waaye da nga tooñ jaam bu baax bi nga xam ne moo sanc fii ngir bu baax rek, ngir mbaax rek la ko sancee. Yeneen yi xaj nañ feneen waaye xajuñ fii. Li Muxtaar Alxaamid waxoon, daf doon waade rek, mu ne ay jigéen romb nañ ma fii, marat bina anifan fil qasri tartaadu sudun xaqiqatu tilka suudi asadu. Mu ne ay jongama yu jigéen yi ñuul romb nañ ma fii léegi di daagu, waaye man de ma leen maa ngi leen di xool mel ni kuy xool gaynde. Lu tax? Parce que pàkka baay bi duut pour caaxaan moo tax. Mu ne in kaana fi xarami Cheikh il Xalili fala, bu fekkee ci xurumi Cheikh il Xalil bii la baay dëkk, fii de moom duma fi caaxaan. Wa in xalaltu fa inni sawfa astaadu, bu ma génnee fii nag mën naa am ma rëbb sax, te du rëbb de, waaye dafa bëgg a wax ne boo demee ba mënoo ñàkk rëbb, te ngel la war ngaa mën a ñàkk rëbb, ndax li la li dagan mu ngi sa kanam te Yàlla may na la mooy pour nga def. Coono bi jaam bi def pour mooy Yàlla, bu ko defee pour am li Yàlla daganal dana ko am, ndax Yàlla lim la sant teg ci ngërmandeem, bu fekkoon ne du lu mën a am du la ko sant. Ma ne bu waxee ne in kaana fi xarami cheikh il xalili fala wa in xalaltu fa inni sawfa astaadu, dafa bëgg a wax ne boo demee ba mënoo ñàkk rëbb, bu ko defee fii. Waaye man maa wax ne mën a ñàkk rëbb am na, mën a ñàkk rëbb am na, ndax bakkan bi rek nga topp mu ilif la. Boo toppee Yàlla, boo toppee Yàlla, Yàlla ilif sa bakkan bi. Du ne yaa ko ilif de, Yàlla moo ko ilif. Alayka salaatullahi wa salaamuhu wa alin wa sahbin kulluhum liya muqtada. Mu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ahlu bayt rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne mu ne ñoom ñëpp nag samay royukaay lañ. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Fatiha benn yoon, ñetti salaatul fatiha.